Asalaamaaleykum mbokki Gueule Tapée Fass Colobane, maa ngi leen nuyu kenn ku nekk sa tur ak ci sa sant, di leen ziar yéen ñëpp te di leen baalu ak di ñaan képp koo xamante ne ñëw nga seetaan vidéo bi, nga déglu ma ak xel te bañ ma déglu ak xol. Donc vidéo bi, li waral ma def ko, ñaari mbir dong moo tax ma def ko. Benn bi muy information boo xamante ne dañu war a def point de presse ci boulevard Gueule Tapée bi. Beneen bi aussi mooy projet bi nga xamante ne initié nañ ko ak nan lañ ko initié. Mu nekk war a nekk rek benn vidéo bu gàtt bu mën a tënk lépp. Donc du Gueule Tapée Debout, problème bu am Gueule Tapée rek moom mooy taxaw ne moo koy solutionné. Waaye Yàlla dafa teg na rek daf ñoo nattoo Gueule Tapée, nattuñu nag ñu nekk conseiller municipal représenté population bi nga xamante ne mooy population Gueule Tapée Fass Colobane. Màggal bi nag moo taxoon point de presse bi ñu bëggoon def mu jéewuñu ko def, waaye tamit day jar tamit des fois ñu leeral askan bi, informer askan bi pour ñu xam ëllëg bu dara xewee wala ëllëg bu àtte naree am, fekk population bi war ñoo mën a àtte. Donc ci boulevard Gueule Tapée bi, fan yee ñu weesu, dafa amoon benn partie yu commerçant yi yu ñëwoon seetsi ma, ànd ak yenn riverains yi nga xamante ne ñoo nekk ci boulevard bi, wax leen ne kii de mooy suñu conseiller municipal, moo représenté suñu quartier. Kon lépp loo xamante ne rek dafa xew ci suñu quartier bi, ñun dañ ko koy wax. Bi ñu ñëwee, ma déglu leen, ñu wax, joxe ay preuve. Mais li ñu wax mooy ne seen délégué bi nga xamante ne woon bi ñu créé seen association, délégué boobu noonu lañu jox relation moom ak mairie bi pour lépp loo xamante ne moom la mairie bi di sekk ak ñoom, mu sekk ko ak délégué boobu noonu. Délégué boobu moo xëy ci seen panel, bind leen ne leen bis gi ni tey mairie bi daf ma defaral contrat pour ma yor marché bi ci diggante rue 6 bi ba ci rond-point kër Maam Abdou Aziz Sy, te dama koy defar, gestion bi day nekk 1000 places, te kenn ku nekk ci yéen seen place yi ngeen am da ngeen koy wàññi, te ku inscrire da ngay ñàkk sa place. Maanaam inscription yi 10 000 francs lay doon. Boo ko xaymaa ci 1000 places dafay nekk 10 millions. Teg ci mun a leen mercredi bu jot kenn ku nekk ci yéen da ngay fay 1000 francs. 1000 francs yooyu boo ko xaymaa ci 1000 places day doon 1 million, donc 11 millions mu ngi noonu. Teg ci mun a leen bu weer bu deewee kenn ku nekk ci yéen day fay 6000 francs. 6000 francs yooyu noonu boo ko xaymaa day nekk 6 millions. Maanaam buñ ko totaliser ñoom ñëpp, coût bi day doon 25 millions. Ñoom nag ñu ne loolu dafa bari ci ñoom. Am na ñu ko nangu nag, am na ñoo xamante ne nanguwuñu ko. Ña ko nanguwul nag ñoo ñëw ba ci man wax ma ko. Ma ne leen ani contrat bi, ndax gis nga leen? Ñu ne gisuñu contrat. Ma ne leen da ngeen may mënumaa waxal nag 200 personnes, mais da ngeen may délégué ñetti personnes yoo xamante ne dinaa mën a jokkalante ak ñoom, wax ak ñoom ginnaaw bu ma amee information yooyu yëpp. May wër information yëpp fi ma ko waree am ba am information yi ma am, ñëw leen en retour wax leen ko. Waaye information bi ma am, dañu ne depuis 2 at ñi ci canal bi musuñu fay. Waaye bu fekkee tey am na ku leen defaral gestion ba mën a génnee ci canal bi 1 million yóbbu ko ci mairie bi, loolu moo gën ñu toog 2 at joxewuñu dara. Mais man ci sama calcul ak ci ñoom luñ ko waxee, xaalis bi du 1 million de, xaalis bi 25 millions. 25 millions yooyu noonu, 1 million mooy dem ci mairie Gueule Tapée Fass Colobane. Ñun conseil municipal bu Gueule Tapée Fass Colobane, ah man Yacine Diop bu Gueule Tapée Fass Colobane, musuñu ma présenté projet boulevard Gueule Tapée. Kon kooku noonu nga xamante ne association la, Du entreprise, amul benn impact boo xamante ne tey jii xaalis boobu bu ko jëlee dina ko def ci boulevard Gueule Tapée bi. Riverains yi li ñuy dund ci boulevard Gueule Tapée bi, population bi ci boppam nga xamante ne ñun ñii ñoo dëkk Gueule Tapée, les plus impactés, nga xamante ne sens interdit la ñu am foofu ci boulevard Gueule Tapée par danger yi, par fer yi, par insalubrité boobu noonu. Ban impact tey jii le boulevard bi am foofu? Moo tax nag ma di leen xamal rek, du solution, du problème bu am rek Gueule Tapée, comme ni ñu koy waxee. Dañ ma ko wax, ñu ne ma du problème bu nekk bu am Gueule Tapée rek nga ne yow yaa ciy wax. Xale nga, xale laa, waaye tamit askan bi ñoo ma jox seen baat, ma nekkal leen foofu ci commune Gueule Tapée Fass Colobane. Kon tey jii suñu jooyee am lu leen naqari, ñu ñëw wax ma ko. Su ma wëree aw ma solution, damay delluwaat si yéen ñi nga xamante ne yéen a ma joxoon seen baat, ma wax leen information boobu noonu. Te information boulevard Gueule Tapée dama cee pareegul. Incha Allah ñu ngi ciy dox du ci wut information bu wér, te buñ ko amee, incha Allah dinañu def point de presse, leeral askan bi, informer askan bi, ba bu ëllëgee képp koo xamante ne dañ lay jox baat pour nga nekkal leen fa, ñu xam ñan lañu war a fa tànn ñu nekkal leen fa. Maa ngi jéggalu nag, waaye incha Allah point de presse boobu noonu ci boulevard Gueule Tapée ak contrat boobu noonu nga xam ne jox nañ ko association bi, seen représentant délégué boobu noonu, moom dinañ ñu wax suñu 24 millions yooyu noonu nga xamante ne da koy jëli ci suñu suuf, ci suñu boulevard Gueule Tapée, moom fan la koy def ak kan la koy bokkal ak kan la koy séddal. Je n'accuse personne nag, personne accusé wu ma leen. Maa ngi leen di baalu ci kàddu boulevard boobu noonu. Beneen bi, ma ñëw ci projet bi nga xamante ne mooy projet bu mag boobu bu Gueule Tapée Debout, muy Plantons pour l'avenir. Plantons pour l'avenir nag dañ ko créer le 7 septembre 2021. Liñ ci jublu rek mooy fépp foo xamante ne garab nekku fa woon, ñu jëmbat ko. Waaye première phase bi dañ ne nañu tànn zone yi nga xamante ne mooy zone espace public yi, maanaam lu wër école yi, lu wër hôpital yi ak lu wër voie publique bi, ñu reboiser ko. Mais ci biir reboisement bi am nañ ci ay tolof tolof yu bari yoo xamante ne rencontré nañ ko ci liggéey bi, waaye dañuy sant Yàlla rek. Loolu daf ñuy gën a jox force, dafay gën a tax ñu xam suñu projet bi nan lañ ko mën a aboutir ba nga xamante ne succès ak réussite lañ ci am. Démb nag dem nañu, gis nañu ne li nga xamante ne moom lañu njëkk a jëmbat damm nañ ko. Du loo xamante ne lu naturel la, mais lu xamante ne nit moo ko def. Waaye ñun dañuy liggéey rek, ku yàq yaa xam, waaye nañu xam ne rek bu ñëpp saxalul garab, kan mooy saxal garab? Bu ñëpp yàqee, kan mooy defar? Donc comme ñoom defaruñu Gueule Tapée, nañ ñu bàyyi ñun ñu defar Gueule Tapée. Kon liggéey bi day continuer, nañuy saxal ñuy yàq, waaye teewul suñu objectif dañ koy def ak li nga xamante ne mooy suñu rêve, mooy defar Gueule Tapée ba mu set, aar ko, sàmm ko, sàmm suñuy doom, sàmm lépp loo xamante ne mu ngi wër Gueule Tapée. Nag di jubluwaat ci beneen projet bi nga xamante ne ñoom ñaar ñoo ànd, ay séex lañu. Plantons pour l'avenir ak Éco École benn la. Donc comme école mi ngi waaj a tijji rek, incha Allah ñu ngi ci liggéey boobu noonu. Te fonds yi nag nañu xam ne fonds propre la, kenn dugalu ci loxoom, mais képp koo xamante ne rek bëgg nga jaamu Yàlla ci projet bi, ñu ngi la ci woo nag ci biir école yi. Directeur d'école yaa ngi fi, CGE yaa ngi fi, ñëpp a ngi fi. Donc ci projet boobu ku ci bëgg a dugal sa loxo rek, jaaral si ñi nga xamante ne ñoom laa la wax, directeur d'école yi ak CGE yi, ñoom laa ñoom ñooy projet éco école, ñoom ñoo ko gën a yor. Waaw, parce que gisuñu kenn koo xamante ne mu ngi ñuy defaral. Donc nag nañ ñu bàyyi ñun ñu defaral suñu bopp. Am nañu xalaat bi, am nañu xam-xam bi, am nañu jot bi, am nañu capacité bi. Donc incha Allah Yàlla dina baax, Yàlla dina baax, dinañu defar suñu gox. Waaye na askan bi rek Ñu leen di informer, di leen wax ni projet bii ñuy def du projet kenn, projet Gueule Tapée Debout la, muy Plantons pour l'avenir éco école. Parce que tamit li ñuy def ci biti ñu koy yàq, je crois que buñ ko defee ci éco école bi mooy tane, parce que wan suñu doom yi lan mooy gàncax, wax suñu doom yi lan mooy arbre, wax suñu doom yi lan mooy jur gi. Suñu màggee tey ji, yaakaar naa ne lépp loo xamante ne def nañ ko ci biti tey duñ ko yàq. Di ñaan Yàlla rek projet bi nga xamante ne dugg nañ ci, Yàlla defal ñu ci jàmm, te lépp loo xamante ne rek rêve la mu doon réalisation boo xamante ne ak succès la ak brio. Ñu ngi sant ñëpp, di remercier ñëpp, waaye di wax ne rek di ko tëjee boulevard Gueule Tapée, incha Allah point de presse boobu noonu maa ngi ciy woo képp koo xamante ne tey jii injustice, escroquerie, arnaque danga koy xeex, nga ñëw ci combat boobu noonu nga xamante ne woote nañ ko. Ay xale lañu, waaye xale yu am jom, xale yu am fulla, xale yu xam seen bopp, xale yu bëgg Gueule Tapée Fass Colobane. Merci beaucoup.